Ñoo jébbalu wax Firawna ne ko aman naa, ñun de gëm nañ bi rabbi Haruna, borom Harun, wa Musa ak Musa. Te ñoom Firawna moo doon borom. Léegi weddi nañ Firawna, gëm nañ borom Musa ak Harun. Kon Firawna commencé na am problème, gaa yi ngi koy bàyyi léegi. Firawna gaa yi yaa ngi ralli.
Qaala amantum.
Firawna ci la leen wax ne leen xaala amantum, ah da ngeen di gëm, da ngeen di gëm.
Amantum lahu qabla an aazana lakum.
Da ngeen di gëm te joxuma leen ndigal.
Kon Firawna moo commencé réagir.
Moo war a jox ndigal.
Moom mi doon bàkku.
Gaa ñaa ngi ralli yi, moom mi doon gaayam yaa ngi ralli, ñu ngi rallier di bàyyeekoo ci Firawna di dem ci Moussa.
Di jógee fii jëm fële.
Mu leen di menace. Lu tax ngeen di rallier te joxuma lu tax ngeen di rallier te joxuma leen ndigal?
Amantum lahu qabla an aazana lakum.
Pour moom gaa ñi lu ñu def moo leen ko war a wax, moom laa la waxoon ne la.
Innahu la kabirukum
Ne leen nag ki ci gën a rëy moo leen ko defal.
allazi allamakum sihra.
Maanaam ki jiite njabar nga xam ne mooy mbër mu mag mi waroon na daan Moussa moo teg ay pexe. Moo tax ngeen rallier.
Maanaam day mel dañ teg, moom dafa jàpp ni dañ ko teg dil.
Gaa yi dañoo jàpp ne gaa yi dañ koo teg dil, ki ci gën a mag moo complot ak gaa yi ñu rallier jëm ci Moussa. Moom loolu la jàpp.
Alors moom comprendre ñee dañu daanu leer.
Ñële dañoo daanu le ñële dañoo convaincu, ndax ñoom seen jabar yi kenn mosta sànni njabar seen jabar, sa njabar supérieur seen jabar mosta am.
Ils sont convaincus. Allahu akbar.
Moo tax bii sànnee seen jabar, Moussa yenn yetam sànni yet bi, yet bi soppeeku jaan, wan seen jaan yi dellusiwaat.
Kon ñoom dañu yéemu ci yetu Musaa gi.
Dañoo yéemu ci yetu Moussa bi, ñu wëlbatiku tuub rallier ànd ak Moussa.
Allahu akbar. Ci Yàlla.
Léegi nag Firawna loolu nag moom loolu la mer ne leen ah da ngeen di rallier te joxuma leen ndigal. Déglu rek. Da ngeen
Innahu la kabirukum allazi allamakum as-sihr.
daal di ne ki ci gën a mag nga xam ne moo leen jàngal njabar moo teg diil, fexe ngeen rallier bàyyi ma ànd ak yonent Yàlla Moussa.
Fala uqati'anna aydiyakum.
Léegi nag mu menacé leen.
Xool mu waxee rek.
Ni ma leen di menacé mooy lan?
Uqati'anna.
Fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min xilaafin. Xoolal, xam nga nu mu leen moo tax dafa soxor.
Allahu akbar.
Ji nga bu leen di pendre def naan la xoolal, dama lay taxawal.
Ak waaw.
Dagg la loxo ndeyjoor boole koog sa tànku càmmoñ. Dagg sa loxo càmmoñ boole koog sa tànku ndeyjoor.
Allahu akbar.
Noonu la leen di def. Loolu mooy falu uqatti'annakum aydiyakum wa arjulakum min xilaafin.
Faaw dinaa daggat.
Ku ci rallier yuma, ku ci rallier bàyyi ma dem ci Moussa.
Léegi ay menaces maintenant.
Ay menace la. Ku ci rallier bàyyi ma dem ci Moussa, su ma lay pendre damay dagg loxo ndeyjoor ak tànku càmmoñ.
Wala usallibannakum
Ba pare dama leen di pendre, wala usallibannakum, dama leen di pendre.
fi juzu'i naxli.
Damay jël benn garabu tàndarma, mooy pendre comme di nga ko xamee pendre rek, benn daatu tàndarma ci laa leen di daaj yéen ñëpp.
Dat tàndarma yi.
Moo tax dafa soxor, dafa soxor.
Da leen di pendre ka. Da leen di salab mooy pendre.
Wala usallibannakum wala usallibannakum fi jusu'i naxli.
Wala ta'lamunna.
Wala taalamunna ayyuna ashaddu asaban wa abqa. Gis nga ko.
Di ngeen xam ne kan moo gën a.
Jënga bu ma leen di rey, bu ma leen di pendre, bu ma leen di rey, damay dagg loxo ndeyjoor ak tànku càmmoñ, dagg tànku càmmoñ ak loxo ndeyjoor. Ba pare dem jël benn garabu tàndarma gu wow, daaj leen ci ay pont yéen ñëpp, pendre leen, daaj leen ay pont. Bu boobaa di ngeen xam kan moo gën a soxor ak kan moo ëpp doole.
Mais imam dafa mel ni Firawna il n'est pas sportif.
Non, ci déedéet, n'est pas sportif yi.
Moom moo waxoon choisiral.
Daan nañ ko mais nanguwul. Daan nañ ko mais nanguwul.
Muy menacé.
Déedéet, dañ ko daan mu man na la Firawna sëñ bi ay layam layam yii.
Mais kii c'est compliqué.
Firawna layam layam taxul ma convaincre. Moom laa lay waxal.
Ñoo indi diplomatie.
Waaw, indi nañ diplomatie.
Moom mu gëmul.
Déedéet.
Muy reetaan.
Waaw.
Mu ne su ngeen bëggee ndaje ci benn jour.
Waaw.
Bu ñëpp teew.
Gars yi jël rendez-vous, teew nañ.
Fu wéet ñëpp, voilà, fu yaatu.
Waaw. Waaw. Waaw.
Mu ñëw ñee jébbalu.
Waa ñiy jëbulu.
Mu ne
Léegi mu menace leen léegi.
ñu da leen faat.
Dama leen di faat. Faat gi mooy loxo ndeyjoor tànku càmmoñ, tànku càmmoñ loxo ndeyjoor. Ba pare wala usallibannakum fi jusu'i naxli. Xam nga ay garabu tàndarma la, tàndarma yu wow yi, ma jël la samp la, daaj la, daaj la ci garabu tàndarma yi.
Allahu akbar.
Dafa soxor, ah dafa soxor de. Su ko defee wali taalamunna ayyuna ashaddu asaban wa abqa. Su ko defee di ngeen xam kan moo gën a man léegi, kan moo gën a métti ay dóor ak kan moo fi gën a war a mën a des.
Ashaddu.
Waaw, yéen lay doon wala man. Xam nga bu leen reyee moo fi des.
Oui, voilà.
Moo tax mu ne pour ñu xool wali taalamun ayyuna ashaddu asaban wa abqa.
Di ngeen xam kan mooy dékku mbugal mi ak kan mooy des.
Pour ngeen xam kan moo gën a, kan moo ëpp doole ak kan moo fi gën a mën a des.
Mais Firawna garaaw na de.
Waaw, Firawna di mbër la.
Firawna garaaw na de.
Xaalu jabarkat ya ña jébbalu te menace leen.
Ña ñooy wax. Gaa yi jébbalu. Les nouveaux venus.
Les nouveaux venus yi, gan ña nga xam ne mooy njabarkatam ya ña jébbalu woon ci Moussa te mu menace leen ne dama leen di pendre daaj leen.
Gan yi. Ndeysaan. Yewoon ndeysaan. Ñoom lan nu'thiraka
Ñooñu ñoo ko ne xaaloo ñoo ne ko lan nu'siraka ala ma ji'tana min al bayinat.
wallazi fatarana.
Maanaam li ñu Yàlla jox ci ay preuve mu leer nañ, mënoo ñuy menace bam jaral ñu ñu bàyyi loolu di ñëw ci yow.
Doo defe dara.
Dootu même rey ñu sax, bu la neexee rey ñu.
Laa dayra.
Rey ñu, dagal sunuy loxo, dagal sunuy tànk, mais preuve yi ñu Moussa indil loolu dootuñu ko fi bàyyi mukk di ànd ak yow.
Mooy laa dayra.
Waaw, la dayra, déedéet déedéet.
Doo defe dara.
Moom lañ ko wax ñoom. Alama maanaam mu ne xaaloo lan nu'siraka ala ma jaana min al bayinat. Gis nga ko, Lan nu'siraka ala ma jaana min al bayinat, maanaam duñ la tànn, duñ la tànn yow Firawna, bàyyi Moussa ci preuve yu leer yi mu ñu indil.
Te lan wax? La xam nga lan moom day dàq jamais.
Non, Lan nu'siraka, waaw, lan lañ utilisé pas lan, mais lan mooy mukk du sotti, mukk duñ ko def parce que convaincre nañu, ñëw nañ ci moom.
Xalaatutuñ ko.
Yow nag leneen loo ñu mënta menacé du tax ñu bàyyi Moussa ñëw ci yow. Loolu lañ ko wax ah. Tekki wala si fatarana, ñu ngi gëñ ci Yàlla mi nga xam ne moo ñu bind.
Allahu akbar.
Yi nga dañoo gëñ wala si fatarana, biñ paree sax dañoo gëñ, duñ la bàyyi mukk.
Yàlla mi ñuy sos. Faqdi ma anta qaad.
Léegi defal loo war a def, atte loo war a def, décision boo mën a def jël ko, yaa xam.
Maanaam mooy yow la rek.
Yow la rek, loo mën a def rek def ko, loo mën a def def ko.
Yow la rek. Faqdi ma anta qaad.
Faqdi ma anta qaadim de, maanaam defal loo mën a def.
Defal loo mën. Allahu
Mais ñun xas nañ convaincre Moussa, convaincre nañu, ñëw nañ ci Moussa, wan ko ne ko bu dee àdduna tax nga ñuy menace ne dag ñuy faat, faat ñu quelques minutes di nga faatu, di nga ñëw yow itam.
innama taqdi haazihil xayaat dunya. Sa pouvoir fi la yem.
Àdduna bi ku la fi menace faat, xaar ko rek mu ngi ñëw.
Allahu akbar.
Xaar ko ci, xaar ko, xool, xaar ko ci carrefour yowmal xiyaam bi mu ngi ñëw. Foofu moom sëñ bi ñëpp fay jaar.
Allah aha.
Waaw, la ko wax, Carrefour yowmal xiyaam ñëpp fay jaar.
Passe partout. Ku lay menacé rek.
Ku la menace ni dina la rey, ne ko rey ma, xoolal maa ngi lay xaar ci carrefour bi. Loolu lañ ko wax.
Allahu akbar.
Moo tax ñu ne ko wala si fatarana faqdi ma anta qaadin innama taqdi hasihi al hayatu dunya. Merci beaucoup. Dañuy menacé faat, faat ñu, d'accord nañ, mais ñun dootuñ ñëw ci yow. Te nag boo ñu faatee ñu ngi lay xaar ci carrefour yowmal xiyaam, yaa ngi ñëw.
In mu ne inna amanna bi rabbina
Inna amanna bi rabbina, ñun daal gëm nañ suñu borom, li yaxfira lana, pour mu jéggal ñu xataayana, njuumte yi ñu àndoon ak yow di ko def, ak li nga ñu forcé di ñu ko def la yow Firawna, li nga ñu forcé ci wàllu njabar, loolu yëpp ñun daal xam nga daal lu ñu wax Firawna, ñun daal ñu ngi sant Yàlla, ñun daal ñëw nañ, Moussa war nañu Yàlla, gëm nañ Yàlla, ñu ngi jéggalu ci Yàlla ci bakkaar yi ñu doon def ci wàllu njabar ak lan ñu doon imposé ci lu bon ñu.
liyaghfira xataayana wa ma akrahtana alayhi min as-sihr. Nañu rëccu. Waaw. Ndeysaan. Ñu foofu loolu mooy suñu problème ñun.
Waaw, loolu mooy suñu problème yi, mais pas yow.
Mais pas yow. Ay loxo yooyu dagg ak ay doo def dara.
Voilà, yooyu garawul, yooyu garawul.
Ah ñun kay fan newoon.
Non non non, ay loxo yu dagg ak ay menace de mort ak yooyu jaaxal ñun. Fañ newoon te Moussa génnee ñu fa, ñun foofu lay sant Yàlla.
Allahu akbar. Mais imam ngëm dafa garaaw de.
Ok, non, ngëm dafa doy waar.
Ñoom sànq rek ñu ngi doon bàkku naan moom waa xad aflaha al-yawma man ista'laa.
Déedéet, déedéet, xam nga alquran du juum.
Léegi soppeeku noonu ba
Qad aflaha man istaala lañ waxoon. Ah, léegi Moussa Yàlla ne ko innaka antal a'la. Ah waaw, yow mi yaay daan.
wax boobu ba léegi day vérifié wu.
Léegi Moussa daan na. Bi Moussa daanee Firawna menace leen, ndax gars yi ñoom rali yi nañ ñëw, moom menace leen ne daf leen di rey, daf leen di pendre. Ñu ne ko rey ak pendre jaaxaluñu ñun, li ñu jaaxal mooy ñu ngi sant Yàlla bi ñu Moussa wane Yàlla, ñu ñëw ci Yàlla pour mu jéggal ñu suñ bàkkaar yi ñu doon def ci wàllu njabar ak salu bon li ñu doon imposé ñu koy def ak yow. Dégg nga wax ji, ñun ñu ngi ñëw jéggalu ci Yàlla, mais rey ak tëj ak yooyu yëpp moom, yooyu moom faale wuñu ko wax dëgg Yàlla.
Allahu akbar.
Ah, moo waral wallahu xayrun wa abqa.
Allahu akbar. Imaam loolu yéeme na de.
Gis nga loolu lañ ko wax, xayrun wa abqa, tontu nañ ko, daf leen dañ koo tontu.
Wallaahu parce que wax bi moom la waxoon fële.
Xam merci beaucoup.
Ayyuna ashaddu azaban wa abqa.
Ayuna ashaddu asaban wa abqa. Xam nga loolu Firawna ko waxoon, Firawna ko waxoon, dinaa leen rey, pendre leen ba ngeen xam kan moo fi des, ba xam kan moo fi des.
Ñu ne wallaahu xayrun wa abqa. Waaw. Waaw.
Moom lañ ko tontu ne ko Yàlla moo gën te Yàlla moo fi des ñoom itam.
Allahu akbar.
Et puis Yàlla fi des saa waay.
Ni ko même yow doo fi des.
Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika sul jalali wal ikram.
Fan wa yabqa wajhu zul jalali wal ikram.
Ndeysaan, Yàlla fi des saa waay, Yàlla fi des.
Wa yabqa wajhu rabbika.
Ku la menace, ku la ngand, xaar ko sëñ bi, Yàlla fi des.
Li yent bi wax rek.
Ku la ne dinaa la faat, ne ko maa ngi lay xaar carrefour yawmal qiyam, barke Rasul lay.
Kullu nafsin zaa'iqatul.
Kullu nafsin daiqatul mawt suma ilayna turja'un. Yàlla seede na ko. Su ko defee iman googu bu nekkee ci yow, menace de mort rek, xoolal fii gars yi dañu menacé leen di mort, ñu commencé téléphoné ci rajo yeeg porte na plainte parce que dañ ma menace de mort. Xoolal suñ gaañi politique bi, léeg-léeg ñu téléphoné la SMS menace de mort, nga yaakaar ne faatu nga, nga tiit.
Ndeysaan. Nga tiit quoi.
Ku la menace de mort, xaar ko ci carrefour yowmal qiyam, Yàlla seede na ko.
Allah ay
Am déet? Et puis manta faat, Yàlla koy faat. Léeg-léeg nit menace de la mort, avant mu lay faat moom mu fa faatu moom, Yàlla seede na ko. Su ko defee iman yooyu, loolu Yàlla ko moom wax dëgg Yàlla.
macha allah.
Innahu man yaati rabbahu mujriman. Ok, commencé na de. Képp ku ñëw uyu ji Yàlla ba pare doon criminel, déglu ma, doon criminel, mujrim mooy criminel.
Mooy criminel.
Ok, mi mujrim mooy criminel.
Koo xamante ne ay crime la ngay def.
Innahu man yaati rabbahu mujriman, képp ku wuyu ji sa borom te bi ngay ñëw nga doon criminel di defi crime mel ni Firawna, fa inna lahu jahannam, safaru su jahannama directement nga jëm.
Fa inna lahu jahannam laa yamutu fiha wala yaxya.
Tey jahannama boo fa duggee doo dee, doo dund. Xam nga loolu dafa métti. Man nga fay dugg mu lakk la nga faatu benn yoon, mais xoolal doo dee, doo dund.
Mais imam xanaa nit ñi yenn saa yi aaya yi dañuy tombé nga koy firi xam nga sànq ba léegi lu ne yaa ngi koy wax.
Waaw waaw, non, dañuy wax rek, waaye man ñooñu dañuy wax rek.
Boo tombé ci aaya bi ñun oustaz lakk rek lay wax.
Xoolal ba ñu commencé wax ba léegi déggu ñu tudd safara.
Wallahi lazim.
Benn aaya jahannama dama koy tudd, damay dugg ci biir la ci Yàlla wax la cay wax ba mu saf sap. Yàlla seen na ma continuer ak.
Da ngay tafsir. Fa inna lahu jahannama.
Bañ commencé ba léegi déggoo ñu tudd safara, dama lay waxal.
Wallahi la ko wax. Lu ne wax na Wallahi lazim.
Déggoo ko de. Mais Yàlla bi mu ne innahu man yati rabbahu mujriman, képp ku ñëw wuy ji sa borom doon criminel, fa inna lahu jahannam, safara su jahannama nga jëm.
Waaw. Mais Yàlla wax lii.
Ah déet, gaa yi Yàlla déet, dañ bëgg nga tëb aaya yi. Dafa am sama benn waay.
Ndeysaan.
May mos di tam may tafsir soratu Nuur ci benn rajo.
Suratu anzalna.
Soratu Nuur di waxtaan ci azani azaniyatu wa zani fajlidu, mu yónnee ma message ne ma tëbal aaya yooyu,
Wa zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Ah.
tëbal aaya yi. Njaalookat bu góor ak bu jigéen ku nekk doo leen ko 100 yar. Mu yónnee ma SMS ne ma saawaay tëbal aaya yooyu. Kon nga xam ne gaa yi dañuy bëgg aaya yooyu wax ak aaya yooyu dul wax.
Ay yu leen arrangé.
Mais gaa ñi ñooy ñan?
Da lay ay ay.
Gaa yi ñooy ñan? Gaa yi ñooy ñan?
Bay ay ay.
Loolu lay laajte man, ñan ñooy gaa ñi?
Laa yamut fiyaa wala yaxya.
Xam nga kan moo koy wax? Déglu ma. Lan la Yàlla wax? Innahu man ya'ti rabbahu mujriman, képp ku wuyu ji sa borom doon criminel. Kon ki bañ ñu tudd jahannama da ngaa doon criminel.
Allahu akbar.
Dama lay wax lu leer.
Allahu akbar.
Moom laa doon wax démb ne la bi Yàlla ne samay duma bandi kenn mënu koy défendre. Xam nga ñu ngi ci doon waxtaan maa ngi yow.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ma ne la bul bañ ki wax wax ji, yow fexeel ba bul doon ci bandi yi rek, fexeel ba bul bokk ci bandi yi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kon bu Yàlla ne man ya'ti rabbahu mujriman, képp ko wuyu ji sa borom doon criminel, fa inna lahu jahannam, Yàlla mu ne safaru su jahannama nga jëm. Parce que bi ngay ñëw da ngaa doon criminel. Fexeel ba balaa ngay dem bul doon criminel, Yàlla seet na ko.
Laa yamut fiyaa wala yaxya.
Te jahannama boo fa duggee doo dund doo dee. Looloo ci gën a doy waar, dundoo deewoo.
Wa man yatihi mu'minan nag.
Waman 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 yaatihi, képp ku ñëw wuyu si Yàlla te bi ngay ñëw nga nekk mu'min, gëm Yàlla lool, te bi nga gëmee Yàlla yemoo ca, mais ci biir ngëm gi yaa ngi ciy jëf-jëf ju baax.
Wa man yatihi mu'minan qad amila salihat fa ulaika lahum darajatul ula.
Yàlla mu ne ñooñu wallahi darajatul ula, àjjana directement nga jëm.
Kon wax nga àjjana léegi sax.
Waaw, àjjana ngi ñëw. Alquran fu mu la tuddalee safara, àjjana ngi ñëw.
Lahum darajatul ula.
Noonu lay demee. Xam nga fii daf la wax ne la, moo tax dama naan la yonent bi Yàlla def na ko wama arsa, dama la yónni, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Waaw. Illa rahmatan alamin.
Mais doon na ko wax ne ko encore wama maanaam wama arsalnaka illa kaafatan lin naasi bashiran wa nazira.
Ya bashir wa nazira.
Merci beaucoup. Bashiran wa nazira rek la soxla.
Di bëggale di xuppe.
Di xuppaate ñaari tànk yaa ngoog. Ki lay wax ci l'islam di la xupp rek daf lay nax, maanaam di la, maanaam léegi di la bégal rek, wallahi daf lay nax.
Waaw. Ndax am na leneen.
Daf lay nax, du dëgg. Daf lay nax, du dëgg. Daf lay nax, sa xaalis la bëgg a jël, mais du dëgg.
Est-ce que
Bu la waxee aaya bu neex ci àjjana, bu dawee quelque temps na la wax safara, parce que aaya maanaam Yàlla bind na ko. Wala nga bëgg rek gaa yi naan la àjjana, yow yaay kan? Ñun sëñ bi sambal mbaayanu ñun, maanaam li ñuy wax ci Alxuraan ji wayaanuñ la pour nga may ñu dërëm, soxlawuñ ko, xamuñu la sax yow.
allahu akbar, allahu akbar.
Waaw, léegi nag sëñ bi boo nee aaya safara yi dañ koy tëb, yow yaay kan?
Ndeysaan.
Loolu ba léegi gaa yi ñu comprendre ba léegi.
Moo tax mun na jannaatu adnin imam.
Kon fa inna lahu jahannam, ki wuyu si borom bi doon criminel. Criminel nga, criminel nga, wuyu si nga borom bi. Yàlla mu ne fa ma lay dugal mooy jahannam, safaru si jahannam.
Allahu akbar.
Te xam nga àjjana premier classe ci jahannam, maanaam premier classe su àjjana mooy firdaws, mais premier classe ci safara mooy jahannam.
Maanaam.
Premier classe ci àjjana mooy firdaws.
Dëgg la,
Firdaws mooy premier classe ci àjjana, mais premier classe ci safara mooy jahannam.
dëgg la. Ah, jahannam classe la.
Mooy premier classe, mooy fi gën a tàng, fi gën a métti.
Balaa dara di xew. La ilaha illa.
Firdaws mooy fi gën a neex, fi gën a sedd ci àjjana.
Maanaam kon bu dee ay àjjana ay immeuble ngay wax.
Àjjana dafa bari ay àjjana yu bari.
Allahu akbar.
Am na àjjana ay adan, am na àjjana ay iqaama, juróom-ñetti àjjana moo am, juróom-ñetti àjjana.
Est-ce que
Bi ci gën a fort mooy firdaws. Moom la yonent bi ne bu ngeen di ñaan àjjana ñaan leen firdaws, loolu yonent bi wax.
Firdaws moo ne ca kaw a kaw.
Moo féetee ko, moo féetee ko, nee na moo féetee kaw.
Est-ce que
Te yeneen àjjana yépp li leen di tiwo yi leen di branché di leen servir ci ron firdaws lay bàyyi ko.
allahu akbar. Donc Firdaws mooy base bi.
Mooy firdaws al a'la, moo gën a kowe ci àjjana yi.
Allahu akbar. Kon yenn saa foofu lay nekk.
Mu yonent bi fa lay ne, moo tax mu ne sama gars yi kuy ñaan àjjana ñaanal firdaws.
Imaam foofu nga bëgg dem.
Waaye man xam nga ne àjjana firdaws laa bëgg sa waay.
Rasulullah.
Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu ñun ñëpp, Yàlla ñu fa Yàlla yóbbu noonu.
Yow yeneen taxu laa jóg de. Imaam ñi naan la man naa dugg rek.
Yeneen sama benn copain ne ma su ma duggee ci duus yi baax na. Ma ne ko àjjana amul duus sa waay.
Amul duus ndax amul jonkan.
Àjjana amul duus, àjjana amul duus.
Allahu akbar.
Fii yonent bi wax ne moo gën kuy ñaan ñaan ko, foofa lay ñaan maag yow ak mboolem jullit, Yàlla sedd na ko. Ñun ñëpp nañ nekk àjjana firdaws, parce que nag moo ñu arrangé a sa waay, moo ñu arrangé waay sa waay, moo ñu arrangé.
Firdaws de ah. Moo ñu arrangé ah. Dina foofu nooy na de imam.
Non, moo ñu arrangé, ah ñu arrangé. Xam nga doomu aadama ndeysaan, nit lu métti xajul ci moom. Yàlla nañu Yàlla defal teranga ci àdduna, defal ñu teranga ci àllaxira.
Allahu akbar.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla dugal. Yonent bi def ar firdaws moo waaw.
Firdaws moo ñu arrangé. Moo ñu tax a jóg tamit.
Ñu naan la naa dugg rek bu ñu waxee noonu.
Non, da ngay taamu fi gën, boo amul fi gën it nga am fa tane. Sëñ bi, nit da ngay rëy bët. Ah waaye tam nit da ngay rëy bët waaye.
Moo tax Yàlla mu ne imam jannaatu adnin tajri min
Fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wala yahya wa man yatihi mu'minan. Xam nga ñaara fi nekk.
Équilibre la.
Fay def ne wa man yutihi mujriman, fii mu ne wa man yutihi mu'minan.
Ndeysaan.
Waaw, tere nga bokk ci ñii ñëw nekk mu'min.
Kese.
Kon Yàlla mu ni kii ñëw nekk mujrim am na fa may jaar ak yow, mooy jahannam. Waaye kii ñëw wuyu si ma nekk mu'min, lan la ci teg?
Moo tax mu ne xad amila
Qad amila. Te nag gis nga daf ko conditionné.
Dëgg la.
Xam nga mujrim amul condition.
Dëgg la.
Criminel criminel rek la.
Oui.
Mais bi mu ne mu'min la, daf ci teg wa amila salihan, tey def lu baax.
Maanaam du gëm naa rek.
Gëm naa rek, déedéet. Bi mu doonee criminel moom criminel la, amatul lenn luñ ko tegal.
Moom voilà, moom leer na.
Mais yow mi ne gëm nga, da nga gëm ba pare ñu lay laaj nag wa amila salihat, te ngay def lu baax. Ngëm ci xol da nga koy traduire jëf ju baax.
Allahu akbar.
Kooku su boobaa Yàlla looy am? Mu ne fa ulaayika ñooñu lahumu darajaat, ndeysaan.
Ndeysaan, darajaat.
Darajaat, yaay tànn daraja boo bëgg am dem ci àjjana. Àjjana ay darajaat la, safara ay darakaat la.
Ay kal la quoi. Fe ay immeuble da ngay yéeg.
Ajana ay darajaat la, darajaat ca kaw. Mais jahannam darakaat, da ngay wàcc.
Moom ay sous-sol la rek.
Sous-sol la.
Moins un, moins quatre, moins huit.
Merci beaucoup, sous-sol la.
Ay moins rek.
Jahannama sous-sol la.
La ilaha.
Ajana ca kaw darajaat bi darakaat.
Un, deux, trois yëm ci kaw.
Merci, un, deux.
Moins un, moins deux.
Bii nag mooy un, moins deux. Yal nañu ci Yàlla musal ci biir suuf si.
Allahu akbar.
Moins un, moins deux.
Subhanallah.
Mooy safara. Mais bu dee ajana darajaat.
Kon jahannam moo gën a sore.
Jahannama ci biir la ne, moo gën a sori. Yonent bi wax na ko.
Mooy moins sept.
Baaxul.
Ndax juróom-ñaari safara.
Nee na inal munafiqina fi darakil asfal. Darakil asfal mooy immeuble bi gën a suufee ci jahannam. Fa nga jëm.
Foofu lëndëm na de.
Waaw, baax, yal nañu ci Yàlla musal waaye sëñ bi.
Lëndëm dina tàng.
Lëndëm na, dina tàng, waaw.
Subhanallah. Imam, àjjana la Yàlla définir.
Ajjana daal yal nañu ci Yàlla defal. Fa inna lahum daraja, fa ulaika lahumu darajatun.
Ula.
Ah, darajatul ula.
Jannaatu adnin.
Da la, merci beaucoup. Mu commencé premier escalier.
Jannaatu adnin.
Xam nga defal la di ngeen am dara, di ngeen am darajatul ula, daraja yi gën a kawe.
Waaw.
Mu lay limal nag. Ban ci?
Jannaatu
Jannaatu adnin mooy ajanaay adan.
Adan.
Waaw, mooy jannatul iqama.
Ndeysaan.
Foofu résidence la, benn résidence bu nekk foofu la.
Bu nekk foofu.
Waaw.
Moo tax mu ne tajri min tahtiha al
Résidence boobu la lay waxal nu mel, mu ne tajri min tahtiha al anhaar. Moom itam ci ron escalier yi fa la dexu ajana yi di bàyyi ko.
Allahu akbar.
Te ajana, xam nga alquran nee na dafa am ñeenti dex.
Ndeysaan.
Arbaatu anhaarin la am.
Arbaatu anhaarin.
Am na nahrun min laban, am na soow.
Dex boo xamante ni soow la.
Soow kese la.
Waaw.
Te nag man li ma jaaxal léeg-léeg, ndeysaan, defe naa sax di nga koy def léeg-léeg, soxna yi sama soxna yi. Léeg-léeg ñu jox ma kaasu soow yoo xam ne li ciy def daal daf may jaaxal, day neex.